Aousu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi allati allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Mbokk yi, ñu ngi leen di waat bu baax te di leen ziyaarawaat. Tey ñu ñëwaat ci beneen jikko, beneen melo boo xamee si ni bëriwaan lu muy yàqal doomu aadama, nekk beneen jikko boo xamee tamit Yàlla kese moom moo ko yeyoo, te képp ku koy xëccoog moom rek Yàlla mën na laa mbugal. Jikko boobu tamit bëriwaan lu muy dugg nit, benn nga nekk borom alal, wala nga nekk borom xam-xam, wala nga nekk borom daraja, wala yu demee noonu, wala nga nekk borom nguur. Jikko boobu moom mooy lan? Jikko boobu moom mooy rëy. Rëy nekk jikko boo xam ne jikko bu bon la, nekk jikko boo xam ne jikko bu ñaaw la, ku nekk war koo moytandiku. Rëy nag boo ko bëggoon a xam mooy lan? Mu ne rëy mooy batul xaq wa xims naas. Rëy mooy bañ dëgg, koo gis jàpp ne yaa ko gën. Loolu moom mooy rëy. Su fekkee ne yow dangaa bañ dëgg ba nag koo gis jàpp nga ne yow yaa ko gën rek, da nga xam ne yow rëy nekk na ci yow. Amaana tamit yeneen màndarga yoo xamante ni dañ koy xàmmee ku rëy. Bokk na ci mooy bëgg daraja. Bëgg daraja, nit ki nga xamante ni foo ko fekk moom mi ngi def lépp lu man ngir am daraja, mi ngi def lépp lu man ngir nit ñi jox ko daraja, mi ngi def lépp lu man ngir nit ñi di gis darajaam. Loolu dafa bokk ci màndargay rëy. Beneen bi topp mooy bëgg jiite. Jiite, waaw, dafa am ñoo xamante ne ñoom dañoo jàpp ne fu nekk rek ñoom ñoo war a jiite, ñoom kese ñoo war a jiite, kenn amul capacité di leen jiite. Loolu tamit beneen jikko la, beneen melo la ci meloy rëy. Kon yooyu noonu mooy ñaari melo yi nga xamante ni dañ koy tudd, waaye nag am na yeneen melo yoo xam ne melo yu bari la, te mu nekk muy nekk melo ku rëy. Léegi nag rëy ana ban danger la am ci doomu aadama bi? Rëy dina ñëw ko léegi ci commencement bi sax, mooy rëy dafa bokk ci li nga xamante ni day tax nit ki texee di, day tax nit ki texee di, waaye nag day yóbbu nit, day yóbbu boroom safara. Te lépp loo xam ne day yóbbu nit safara rek war nga koo moytu ko baax a baax a baax a baax. Kon fi ñu koy misaal rek mooy su fekkee da nga am si benn néeg buy lakk, maanaam am nga si benn néeg, néeg bi tàkk na, mi ngi commencé lakk, te boo xoolee néeg bi lépp loo xam ne oyof na rek boo ko xëccee day génn, du lakk. Waaye lépp loo xam ne dafa rëy, dafa diis, boobaa kon boo ko xëccee day maanaam du mën a ñëw, te boobaa kon day lakkaale si biir. Kon rëy day tax nga texee di. Te boo xoolee rëy tamit du ñëw moom kese, maanaam rëy dafa nekk jikko boo xamante ni du ñëw moom kese, ndax boo rëyee da ngay diis, boo rëyee da ngay iñaan, boo rëyee tamit mën nga am yeneen jikko yu mel ni ay siis ak yu demee noonu. Kon jikko la boo xam ne maanaam day indaale jikko yu bari, waaye nekk jikko boo xam ne tamit day waral texee di. Yàlla tamit tere na ko ci Alxuraan, daf na koo tere ci ay aay yu baree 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 bari. Bokkoon ci waxoon na ne mu ne bu leen ndox ci kaw suuf si di rëy rëylu, di aj ay mbagg, mais ndax Yàlla bëggul kuy rëy rëylu. Mooy te maanaam tey bul dox ci kaw suuf si tamit di puukarewu, di puukarewu. Loolu lépp ay aaya la loo xamante ni Yàlla daf ñu ko aaye woon ci Alquranul Karim, te ba mu ñu koy aaye tamit maanaam ñun ñëpp la ko boole. Kon ku nekk war nga see bàyyi xel. Léegi nag am na mbir yoo xamante ni boo koy xalaat maanaam doo rëy, wala su fekkee ne rëy nga tamit jikko jooju noonu dina wàññeeku ci yow baax a baax a baax, ba sax mën naa dem ba deñ. Bokk na si mooy nga xam ne doomu aadama am na cosaan loo xamante ni cosaan lu doy waar la. Kenn ku nekk xam ne doomu aadama fan lay jógee. Léegi yow doomu aadama boo xalaatee fa nga jógee rek, boobaa rëy mën na la bañ a yomb. Beneen bis sopp mooy lan? Mooy jamono bu nekk yaa ngi am loo xamante ni mi ngi nekk ci sa biir.
Nekk loo xamante ni sobe la, nekk loo xamante ni saa yu génnam jotee day dem génn. Loolu tamit boo koy xalaatee rek, rëy mën na laa bañ a yomb. Beneen bis topp tamit mooy yow doomu aadama bi nga xam ne kat maanaam am na bis boo xamante ni di nga génn àdduna, te boo génnee àdduna dañ lay denc, maanaam dañ lay suul. Suul gën lay suul nag, su fekkee ne suuluñu la woon, bàyyi la ci mbedd yi wala ci ginnaaw kër yi wala ci àll bi, boobaa kon ni xar yi def ak nag yi ak bëy yi ni ñuy méddee, yow doomu aadama tamit buñ la suulutoon noonu ngay méddee. Kon loolu tamit ay mbir la yoo xam ne boo koy xalaat rek rëy mën na laa bañ a yomb. Mooy nga xalaat sa cosaan, waaye tamit xalaat matière yi Yàlla def ci yow mu nekk matière yoo xamante ni sobe la, waaye tamit nga xalaat sa mujj ne mën ngaa nekk medd ak yu demee noonu. Léegi kon solution yi mooy nga fexe ba kat yow doomu aadama bi nga jàpp ne ku ñàkk solo nga ci waxin, nga fexe ba lépp lu nekk jikkoy rëy, lépp lu nekk jikkoy diis, nga fexe ba du nekk ci yow. Waaye tamit lépp luy wàccee sa bopp, lépp luy toroxlu ci sa wàllu bopp, boobaa nga mën koo sàlloo. Ndax boo xoolee àdduna moom am na ñu doon rëy rëylu te yàgg Yàlla dafay mujj yàgg toroxal. Man nga seeleem ku mel ni par exemple Firawna da doon rëy rëylu, waaye fa Yàlla mujjee ak moom ñëpp gis nañ ko. Léegi keneen kuy rëy rëylu tamit na Yàlla mujjee ak Firawna mën naa mujjee ak yow sax nu ko raw, ndax Yàlla kenn ku nekk xam na ne tëlewut lenn. Kon laal lan indi woon mu nekk jikkoob rëy, ñu xam moom mooy lan, xam nan lay manifesté woo, nan lay feeñal doomu aadama bi, xam lan la Yàlla waajal ak nan lañu ko Yàlla tere, waaye tamit xam ana fan lay mujj ak doomu aadama bi, waaye tamit xam na ba tamit ana nan la ñuy def ngir mën see mucc. Kon muy man di keneen ku nekk na nga bàyyi xel sa bopp, fexe ba rëy du nekk si yow, waaye bu nekkee si yow tamit te xamoo ko woon, nga fexe ba mu dañ ci yow. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.